Sunu Borom mi nga xam ne lépp lu nit jëf mi ngi koy saytu, di ci teg bëtam, di ko xam. Moom mi nga xam ne lépp lu jaam yi jëf, moo xam lu néew la wala lu bari la, lépp mi ngi ciy teg bëtam di janoo moom, dara ump ko ci. Sunu Borom mi nga xam ne moo wax ci Alquran ne: wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habbatin fi zulumati al ardi wala ratbin wala yaabisin illa fi kitaabin mubin. Xobu garab sax su waddee yëg na ko. Fépp bu nekk ci lëndëm lëndëm bi suuf, lépp lu wow ci lu wow ak lu tooy lu ne rek, sun Borom mi ngi koy xam, di ko bàyyi xel. Kooku dara du ko rëcc. Fa man yaxmal misqaala zarratin xayran yara wa man yaxmal misqaala zarratin charran yara. Mbokk yi, di dellu di ko wéetal moom sunu Borom, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, li nga xam ne sunu Borom moo ko baaxee, tànn ko muy ki gën ci mbindéef yi, aw xeetam itam mu baaxe ko muy xeet bi gën ci xeet yi. Di julli ci ay sa ñooñam ak i saxaabaam, ñi nga xam ne seeni tedd nga rëy na lool te bari. Mbokk yi, ngeen xam ne képp koo xam ne topp na Yàlla sunu Borom ak ko yonenteem sallallahu alayhi wa sallam, li mu bëgg ci yiwu àdduna ak alaaxira lépp rek dana ko am. Képp koo xam ne nag day mooy sunu Borom, na xam ne kat seytaane war na ko, nax na ko ba war ko bànneex. Gannaaw loolu, mbokk yi, na ngeen jëfee ndigalul Alquran ci li mu wax ne na ngeen jëkkante gaaw daw jëm ci njëgalu seen Borom, gaaw daw jëm ci àjjana bi nga xam ne yaatuwaayam daj na asamaan yi ak suuf yépp, te waajalu ko lu dul ngir ñi nga xam ne ñoo ko ragal. Mbokk yi, na ngeen maase ci màng li ñu tuddee saison yiw yi, maanaam jamono yi nga xam ne am ci lu baax da yomb lool, wuuteeg yeneen jamono. Na ngeen xam ne jamono yooyu ci la nu nekk. Na ngeen ci fexe ba li nga xam ne moom lañu tudde ay nafaxaat yoo xam ne ci sunu Borom lay jóge, nga xam ne suñu ko doon melal day mel ne rek sunu Borom su doon ko tëju day ubbi ay buntam ne ku ma soxla rek mën ngaa ñëw, loo ma laaj ma jox la ko. Ci la ñu toll. Na ngeen fexe ba bunt yooyu mu ubbi, ñu maase dugg ca, ñaan ko mu jox ñu. Suñu ko bëggee ñaan nag, li gën a gaaw ci ñu may mu may ñu rek mooy ñu fonk lool julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ki nga xam ne lépp lu suñu Borom di joxe ci ak texe tey ak ëllëg ci moom lay jaar. Mbokk yi, ñu jaare ko itam ci jéggulu suñu Borom ak tuubal ko, ndax xam ngeen ne jéggulu suñu Borom lu bari ay njariñ la. Alxuraan ñëw na ci jéggulu suñu Borom muy istixfaar. Alxuraan wax na ci lu bari loo xam ne ñiy gëstu ci mbooti Alxuraan dëgg-dëgg gis nañ ci lu bari loo xam ne Alxuraan dëxëñ na ko ci, ci loo xam ne ci jéggulu rek la ko wax, ci loo xam ne doomu aadama ju ne bëgg nga ko te mënu koo ñàkk. Te loola bokk na ci jéggulu suñu Borom day taxa gudd fan, day maye wér, day maye wërsëg, day maye njaboot. Te loolu lépp Alxuraan ñëw na ci. Su ci wàllu gudd fan, dégg nañ ko ci la mu wax ne: wa an istaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi yumatti'kukum mataa'an hasanan ilaa ajalin musamman. Dégg ko ci li mu wax ne: yursili samaa aleykum midraaran wa yumdidkum bi amwaalin wa baniina. Tudd na foofu ne jéggulu day wàcce taw bi sax su jafee, day maye bi amwaalin wa baniina. Leer na mooy day maye ay alal, baniin, ay njaboot. Yooyu yëpp Alxuraan ñëw na ci. Kon moo tax ku bëgg yooyu rek na fonk istixfaar. Wàllu wéru yaram itam, Ko wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum, ndax ku amul wér doo am quwwa. Kon ñoo xam ne istixfaar lu mat a fonk la. Di foog fugloonteeg sunu borom itam. Fugloonteeg sunu borom nag mooy di waxtu wu ne mu mel ne nga jàpp ne mi ngi janoog yow, looy def mi ngi koy gis. Bu ko defee sooy bëgg a jeng jëm ci lu baax, nga gaaw ca te xam ne dana la ca fay ab yoon. Lépp loo xam ne itam ab safaan nga bëgg caa jeng jëm rek, nga fugloonteeg sunu borom, xam ne mi ngi lay teg bët, nga rus koo def. Loolu mooy moom la ñuy wax muraqaba. Mbokk yi, ñu ngi doon delluwaat di gën a santaat sunu borom, moom mi nga xam ne moo jël jullit yi def leen ay mbokk, te mbokk gi nga xam ne mooy mbokkoo xéewal, mooy mbokk gëm Yàlla. Ay nit lu ñu bokk bokk deret te bokkuñ gëm Yàlla itam, loolu du xéewal ci ñoom. Waaye suñu bokkee ngëm rek, loolu moom doy na ak mbokk, mooy xéewal bu mbokk dëgg-dëgg. Sant Yàlla sunu borom mi nga xam ne itam gannaaw bi nga xam ne jullit teqalikoo nañ, ñàkk bokk ay ngëm-ngëm, mu boole leen ñu bokk lu ñu gëm, ànd ba mel ne ay baaraam ànde, fu ñu jëm rek ànd fa jëm, lu ñuy jàpp bokk ko jàpp, lu ñuy bàyyi bokk ko bàyyi. Mel ne itam ay tabax yoo xam ne mel ne ay biir, mel ne birig yi nga xam ne ñoo ràbbaloo ba taxawalu miir ci seenu jàppoo. Loolu lépp xéewal sunu borom la boo xam ne moo ñu ko defal ñun ñi ko gëm. Di dellu di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak i ñooñam ak i saxaabaam. Gannaaw loolu nag, ngeen xam ne li ñuy wax muñ bokk na ci ngëneel yi gën a màgg, te wàccuwaayu muñ itam ca sunu borom bokk na ci wàccuwaay yi gën a tedd, moom muñ. Te képp koo xam ne nekk nga di kuy muñ itam, na nga xam ne yaay ku gëm Yàlla dëgg dëgg, ngëm bu mat, te da nga am loo xam ne ñi la jiitu woon amuñ ko. Ndax xam ngeen ne muñ, ñi nga xam ne ñoo ubbi réew yi dugal ci lislaam ba lislaam tasaaroo ba egsi fi mu egsi, dañoo muñ rek ci lañ ko amee, ndax lu ne jànkonteel nañoo moom, muñ ko ba am ci li ñu ci am. Loolu lépp muñ moo leen ko may ak not seeni bakkan ba nekkoon nañu doy di waaye ñu dëgër, nekk ay borom xam-xam, nekkoon ñu ñàkk, ñu nekk ñu woomal, nekk sangi àdduna ak diine. Te loolu lu feeñ la. Xam ngeen ne am na loo xam ne kenn mënu ko am te muñoo, ndax suñu jàmbaar yi nga xam ne ñoo tasaare lislaam ci Sénégal ak ci àdduna bi yëpp, te jàmbaar jooju bokk na ci suñu jàmbaar lislaam yi, Seexuna Ahmadul Xadim. Ku ne xam na ne lu ne da koo daj, muñ muñ bu rëy rëy, door a am liggéey bu rëy bi nga xam ne liggéey na ko ci lislaam. Ba tax mu ne: nabbahtukum mahan ala kaddil balaa lii qabla an ara ridan mu abada. Na ngeen xam ne kat daj naa coono bu nekk, lu ne daj naa ko laata may am ngërëmul sunu borom li nga xam ne du tàggoog man ba faaw. Mbooleem ñu baax ñi nga xam ne ñoo tasaare lislaam yi, kenn ku ne foofu la jaar ba mën cee bay tool bi ci bay. Moo tax muñ dafa nekk loo xam ne ki koy def, nit ku koy def, su demee ba yawmal xiyaam ba nga xam ne am nañ téere yi jëf yi, su boobaa dana fa am taxawaay bu neex. Ndax su boobaa dañoo wax ne suñu borom ci boppam da koy feeñoo yërmandeem ak cofeel, cofeel bu dara tar, sottil ko nag yool boo xam ne ak ngërëm loo xam ne kenn du ko natt. Innamaa yuwaffa saabiruuna ajrahum bi xayri hisaab. Sunu borom ci boppam ñi doon muñ ci àdduna mooy wax ak ñoom ne leen ne seen xol sedd, te nga xam ne yéen yéenay ñi am ngëm dëgg-dëgg, yéen ñi doon muñ, na ngeen dugg àjjana, dugg leen àjjana te dara du leen jot. Gis ngeen ne bokk na ci njariñ yi nga xam ne mu meññet yi nga xam ne ku ji jiwu muñ su meññee danga ko ca wat, bokk na ca mooy àjjana.
Ngërëmul Yàlla sunu borom, te loolu ci lañ mën a yem. Wa jazaahum bima sabaru jannatan wa harira. Bu ko defee suñu borom leen wax ne yéen ñi doon muñ, gërëm naa leen ci muñ bi ngeen muñ ci li ma leen nattu woon lépp ci àdduna. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam gërëm na leen. Muñ nag xam ngeen ne lu am solo la, kon ni ma ko waxee lu yaatu la itam, loo xam ne dañ cee tënk lii moom jéem suñu borom, waaye gën na koo yaatu ndax muñ dafa am xeet yu bari yu bokk. Dañuy wax asabru fii, asabru xalaa, asabru xan. Muñ asabru fii mooy bànneex ak naqar loo ci nekk rek dafa laaj muñ bànneex bi, naqar bi nga muñ ko ngir Yàlla, bànneex bi nga muñ ko ba mu bañ laa yóbbaale. Asabru xan itam mooy bànneex yi nga xam ne suñu borom da koo tere, yooyu yëpp itam nga muñ ko, mooy asabru xan ngir Yàlla. Asabru xalaa nag mooy topp Yàlla itam li ñuy metti metti, li ciy farataal sunna naafila yëpp rek ak ngëneel nga di ko muñ di ko def, loolu itam bokk na ci xeetu muñ lu yaatoo yaatu la. Kon muñ bi lu am solo loo xam ne dañ koy sàlloo bu baax, ku bëgg a egg fa nga jëm rek